Waaw, moom loo andi ñu wecc la ko def.
Waaw, baax na.
Affaire yi moom da ngay wàññi say wax, ñu laaj la li ngay laaj, nga tontu li ngay tontu, ñu tàggoo feet.
En tout cas daal conditionné woo leen. Maa leen conditionné. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu daal la Yàlla dogal, maa leen conditionné. Waaw, maa ngi nuyu mbokk téléspectateur yëpp. Ñi ñuy seetaan, ñi am connexion, ñi amul connexion, sama fan si nekk Japon ñëpp maa ngi leen di nuyu. Pare na.
De xam naa dafa gëj a waxam, boo gëjee feeñ moom moomu.
Ndeysaan.
Occasion feeñ boo am lu ne ngay wax rek.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan, man doom ba may feeñ depuis jamonoy Maguette Wade. Ay wa cosaan ba léegi ba may feeñ télé yaa ngi nàmp titin.
Ok.
Kon nag du problème bi, du problème bu feeñ télé. Problème bi mooy li ngeen ma acquérir moo ma neexul. Déjà nu ngeen mënee am invité bàyyi ko si suuf, ngeen taxaw ku ne di romb di tëlën ba pare invité boo xamante ni buy ñëwee da ngeen ko war briefing ne ko lii la émission bi, nii la, nii ak nii ak nii, ku ne di jaay poudre, ku ne di may romb foo yëg falaam. Nee ngeen ma lu ma am ngeen wecc ko, di ngeen am ngeen mën bu diis bu ngeen dul wecc tey lu ngeen bax ma ngeer ko ñëw leen.
C'est que xam nga li ngay wax nii am na ko fi kaasoon ba pare, moo tax kaas yi xam nga changé wul.
Non, du déggoo li ma la wax, du non, bu changé wul tamit kooku seen ñàkk jom la. Xam nga lu tax? Parce que yéen a ngi lekk riba kon. Parce que am na yoo xamante ni tey jii waroo leen ko def.
Boo paree rek.
Waaw, man boo leen paree rek wax ma. Émission bi daa démarré.
Yaa ngi direct ni, xool sa bopp ci retour bi.
Boo paree rek. Naam ñàkk.
Defaral sa émission bi waaye.
Ñàkkul dinañ dajawaat. Yow. Yow billaahi dinañ dajawaat.
Defaral sa émission.
Dinañ dajawaat.
Doxal sa émission.
Yow.
Waaw.
Ñooy dajawaat incha Allah tey ci guddi wala suba ci guddi yow.
Waaw, am problème, maa ngi lay
Fi muy dem ngay dem.
Ah.
Fi muy dem ngay dem.
Waaw, li muy jël laay jël. Li muy dem laay dem, li muy jël laay jël.
Waaw, am
Li muy wax ngay wax.
Li muy wax laay wax.
Li muy def ngay def.
Li muy def laay def.
Li muy kon yéen a ko bokk. Ñu ngi nuyu Mouhamed.
Ñoo bokk askan maa moom.
Téléspectateur yi, nuyu ñi nga xamante ni.
Dama leen di laaj, émission daa commencé wala commencé gul?
Ah, kon tey ñu laa bàyyi nga nuyu rubrique yi, présenté émission bi tey.
Demal ay demal, dem leen.
80% yi moom xam naa ni.
Waaw.
Tey 40 ngeen laal mbalaal 40 rek. Moom naa ne moom mënut a ñàkk. Comme que xale yi démb moom ci butéel lañ ko def.
Nga ne xale la.
Démb. Ci butéel Evian lañ ko def.
Kan mooy xale yi démb?
Xale yi ma àndoon démb. Damay bañ a publicité ndox bi, tuur ndox bi laay bañ a publicité. Parce que xam nga ñoom duggaguñu comme sponsor. Moo tax ma bañ leen a may publicité. Mais garaaw naa ko may sax ñu ñëwaale waa Kirène la def naa Kirène la woon de.
Waaw.
Am na, je connais des choses, ah.
Ah mais on se sait.
Waaw.
Xamante nañ.
Waaw, je connais des choses te xale yi damay leen xamal tamit, xam nga.
La leen xamal?
Lu bëri, beaucoup de choses.
Xamal la leen dara.
Xam nga Adam Sène mi?
Adam Sène, waaw, moom ku baax la moom. Il est correct. Fii daal ñu fi baax xam nga leen.
Ñi fi bon tamit.
Xam nga leen.
Am na ñoo xam ne baaxuñu, bonuñu tamit.
Non, fii ñu fi baax xam nga leen, ñu fi bon xam nga leen.
Mais am na ñoo xam ne baaxuñu.
Te boo leen ragalee lii ma mun naa leen ko liimal.
Kan moo baax fii?
Waaw, fii ñu fi baax.
Limal ñu.
Kii toog.
Adam Sène dafa baax.
Adam Sène dafa baax. Kii dafa baax.
Zeyna dafa baax.
Sama doom moom ma mention spéciale. Mignon Mignon.
Kuy sa doom? Mignon mais.
Waaw.
Dafa baax moom.
Ëpp na. Njool mii.
Sa vis dafa baax.
Kan si?
Vis.
Waaw, sama vis dafa baax. Kii dafa baax.
Mama.
Kii moom xaw ma ko, maa ngi koy doog gis.
Bamba.
Mooy coach.
Waaw.
Bamba dafa.
Moo yor lépp lu sport fii.
Lépp luy sport. Mooy coach ah. Mais ñi fi bon nag xam ngeen seen bopp.
Mais ñan nga limu?
Mooy ñaan ñi nga xamante ne ñoo toog jàkkaarloo man, benn bu wax ñu pelloo ma. Waaw.
Waaw, El Hadj Ndiaye seetaanu.
Nga ne kan seetaan?
Ñu ngi nuyu ñëpp di.
Live de. Woo benn présentateur ci télé na la kaa jël.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Waaw, ñu fay ñëpp.
Ziar ñëpp. Xam nga rendez-vous moom chaque ngoon nii lañ koy defee am. Ah, ndox mu tàng bi léegi mu ñëw, ñu xel sunu café Nescafé. Naan, xam nga. Waaw, diigal yooyu yëpp daal ci la bokk daal ci émission bi. Ah, vraiment bienvenue ah.
Merci.
Ah.
Merci.
Waaw, kañ ngay tàmbali fii, kañ ngay commencé liggéey si?
Fan si xaroo ma ko gën a.
Ah, yow sànq waxoo ma naa la wutal rubrique.
Ma ne fii liggéey fi laa la xaroo ma ko gënal.
Mais li nga ma wax ci régie bi nag.
Déggoo ma de, jaru ngay créer ay sos. Man lu ma bëgg wax dama koy wax. Dama ne fii boo fi bëggee liggéey xaroo ma ko gënal.
Pourquoi?
Parce que mënoo leen ma fay. Ki ma mën a fay mooy tukkuleer bi. Tukkuleer bi ak may fay.
Yéen daal
Lu mat Waaw.
Am di dinañ ñëwaat ci yow incha allah.
Incha allah, maa ngi lay xaar.
Ayca, comme nuyoo nga ba pare Mouhamed, je pense que ñun am di nuyoo nañu, mën nañu nuyoo Adam Sène dem moom aussi, elle va nous accompagner tey ci rendez-vous bi. Adama, ça va?
Ça va, Nafi.
Ça fait longtemps.
Quand même, hein? Depuis décembre 2020.
Oui.
Bon, donc maa ngi leen di nuyu ñi fi nekk ñëpp ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay.
Donc di kontaan di fi teewaat tey parce que fii moom sama kër la, donc voilà, merci pour l'invitation.
Mais quand même Amdy bettu la, xam nga Amdy.
Xam naa Amdy bu baax, ku xamul Amdy.
Oui.
Ki moo ñu yar.
Oui.
Si ay blague am lañu màggee, donc voilà.
Mag la de.
Xam nañ ko bu baax, macha allah.
Moo tax ngeen war maa cëral ma. Waaye comme na ngeen réew, ay xale yu réew ngeen. Yéen a ngi fekk ba ngeen fi fekk, waaw.
Ayca Adam.
Moom moo dafa réew bañ koy capp si cure daal di koy wane ba may ñëw la ma samay mbokk yëpp. Ne ma ko yaa ngi toog ak ñu réew. Waaw, man dama teel a armé wu ñëw toog. Ba ma ñëwee ci kër gi te waxaat nañ ma ko même chose, yéen ñaan ñii da ngeen réew ba dof, voilà.
Safirla.
Yaa boo de waxal la neex, sa doom a ngi na la.
Mignon, waaw, sama doom de valeur la kii.
Mooy Ah, da ngeen xaw a am ay traits yi.
Kii xale bu am jom a ngi nii. Waaw, bu yeboo déggoo ma la wax, sama doom de valeur la kii, dama ko bëgg sama biir xol.
Da ngeen niroo yéen ñaar.
Maa la wax loolu. Xale bu am jom a ngi nii toog, mignon. Nuyool doom, boo nuyoo da ngaa war a nuyoo, boo nuyul da ngaa war a nuyoo, nuyool. Émission bi te ngeen bàyyi ma déroulé ko ba comme ni mënu, comme boobu léegi kenn mënu fee déroulé rek, bàyyi leen ma déroulé émission bi. Mais lan mooy problème bi? Mais wax leen ma ngeen wax affaire yi ñu démarré, ñu affaire yi toj. Waaw.
Déroulé, dimbalee ñu loolu.
Tey moom émission bi laay yàq, xoolal, tey moom émission bi laay yàq, lu ma maa fi seef, lu ma neex wax. Pour ma wane leen rek.
Déroulé, déroulé, dimbalee.
Am ngeen client ngeen dul yekkale tey.
Déroulé, nuyul xale yi, waxal xale yi ñu.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Nuyu woon nga xale yi.
Jean, nuyul mbokk téléspectateurs yëpp, après ma wax leen question yi ngeen war a posé, ku ne ma jox la question nga posé, ñu déroulé émission bi ñu dem. Maay dirigé.
Mouhamed Amsatou Dieye, maa ngi leen di nuyu. Adam, dalal ak jàmm, ça fait un plaisir de te retrouver sur le plateau. Papa, dalal ak jàmm, kontaan naa. Internet, téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Si kanam tuuti ñu daal day ñëw ci waxtaan bi incha allah.
Waaw, kon nag yow ndeysaan dégg ngeen Jean mu nuyoo noonu, yow maa fi tey, yow nuyoo doom, boo nuyoo da ngaa war a nuyu, boo nuyoo da ngaa war a nuyoo.
Zeynab.
Waxal Zeyna.
Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Nafi, Momo ak suñu invité bi Adam Sène. C'est un plaisir de te retrouver aujourd'hui ak tonton Amdi ñi ñuy seetaan tout le temps à travers la chaîne Leader. Donc si kanam tuuti nag Web 2.0 dina ñëw aborder un sujet d'actualité, donc ñuy wax ci tabaski au domicile conjugal ou bien une période même d'anxiété pour les belles-filles.
Ndeysaan, waaw, dégg ngeen loolu, ah, xam nga ni kooku jàng na. Coach, tey ak tabaski bi, est-ce que gars yi tey ñoom préparé nañ ci kii bi, tal nañ ay entraînement ak yooyu? Defe naa ñëpp ngi daw de.
Non, c'est-à-dire tey moom xam naa ne bala ñuy tal ay entraînement, dafa am loo xam ne tey ji foofu ñu nuyoo ko am de.
Moom du coach. Man ngeen di suuxat.
Waaw, mais coach la, coach la, parce que wuyu ma.
Waxal.
Li may waaj a wax nii, c'est très important. Lii leen la am de.
Limon, citron.
Lii leen la.
Rasoir.
Waaw, su ko defee nag xam nga dañoo toll ci période boo xam ne tey dafa tàng.
Yow taxawaay mamito.
Tàng na trop. Mu bëgg ñuy kii, su ko defee Zeynab, dama am yóbbanti si yow. Gars yi nee nañ nga jublu si lii.
Mais yow sa rubrique bi nan la tudd? Taxawal, taxawal Bamba.
Loolu Loolu laa.
Bamba. Bamba, sa rubrique
Yóbbante la, yóbbante la, léegi yóbbante bi jàll na.
Ma waxtaan si.
Waaw, su ko defee mu waxtaanee ko parce que dafa am ñoo xam ne tey jii ñu ngi lor seen bopp rek di loraare yeneen jaamu yàlla.
Poxotaan da ci def limon.
Limon.
Mais limon fépp lay dem. Du poxotaan kese.
Mais rasoir pour fan la?
Mais rasoir fépp foo xam ne tey dafa am karaw, mën nga ko wàccee ak rasoir.
Ok.
Am déet.
Ay partie intime ak yooyu quoi.
Vraiment, donc maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax Nafissatou, Momo, di nuyu également téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk ñoom dañuy seetaan di ñu bàyyi xel, di nuyu Amdi nag bu baax a baax a baax, di nuyu nga xam ne tey ji moo nekk suñu sista di la dalal tey nag dans Vivre sa passion. Nafi, dinañ waxtaanee ki nga xam ne tey ji moom moo nekk monument de la culture sénégalaise. La fois passée yaa ngi ma ko waxoon ne ma naa ko indi, mu nekk suñu papa Doudou Ndiaye Coumba Rose. Su ko defee nag ci kanam ñu daal di indi ci moom li nga xam ne tey ji moom moo nekk taarixu démb, daal di yaatal fu mu jot a jaar yëpp.
Mais rasoir bi ak limon bi pour lan la?
Rasoir ak limon bi dafa am ñoo xam ne dañ maa woo ne ma ñu ngi bëgg a dee ak tàngaay. Da ngay dugg si biis yi. Moom nii moom wax dëgg neex yàlla egg nga teer. Su ko defee ñuy rasoir di si def citron.
Kon yow koo romb da nga koy wat.
Non, man instant bi après daal.
Taxawaay nga taxawee.
xam naa ne Taxawaay.
Makan.
Waa kay tàkk taxawaay Makan Mbay laa taxawee. Su ko defee lu ma wat rek daal si def citron.
Loo mënti war def ci citron.
Lu lépp lu ma war def ci citron.
Baax na, ah yàlla baax na.
Parce que kaay ma wax Amdi. Dafa tàng te dañoo toll ci période boo xam ne.
Am na foo xam ne citron du fa taa, du fa dem de, tàngaay la.
Ah, ma jaaxal de.
Fu mu jaar baax na.
Déedéet.
Déedéet, fu mu jaar baax na.
Citron du fa dem de.
Waaw, mais kaay ma wax.
Tey ngaa yéegee citron bi rek te bañ ko wàccee yow.
Non, nañu wàcce rek. Nañu wàcce après suñu paree.
Ah, damay bañ nga lor ay doomu jàmbur de.
Amul lor, parce que xamul tax doomu jàmbur yooyu ne ngay bañ a lor, après ñu ngi lor yeneen doomu jàmbur.
Ah waaw, baax na. Comme yow tey taxawaay gi nga
Non, man comprendre ma rubrique la wala je ne comprends pas. Tu parles de Doumbia Rose ou tu parles du citron?
Exactement, dama ne dafa am benn yóbbante bu ñu may yóbbante.
Waaw.
Ci Zeynab moom mi nga xam ne moom moo yor wàllum TIC 2.0.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñi nga xam ne tey jii dañuy dugg ci bus yeeg wala ñi nga xam ne tey jii maanaam du ñu toppatoo seen bopp, maanaam rasoir ak citron dafa baax ci li nga xam ne tey jii moom moo nekk les mauvaises odeurs.
Dina ñëwaat ci yow.
Jàll na wala jàll?